Souci certainement ak machine bi encore une fois ba mënuñoo eggali yëglekaay li ñu xëyee. Voilà, ñu bon ñu taxaw ci actu commenté bi, Chérif, en attendant, parce que je pense qu'on a eu suffisamment de journaux qui en parlent ce matin, muy mbirum Barthélémy Dias ak yenn ñi ñu jàpp ni ay opposants lañu, te ñu gis ni li ñu nekk di teg seen kaw jamono ji du lenn lu dul wàllu politique. Apa bu ñu taxawee ci journal Le Quotidien moom, daanaka le journal a été catégorique: Barthélémy Dias tey jii lañ fas yéenee nangu mairie bi ci loxo.
Waaw, loolu moom je pense que warul bett kenn. Boo xoolee taxawaay bi nga xamante ni pouvoir wala kilifa yi commencé nañ ko taxaw jëm ci wàll woowu, commencé nañ ko déjà ci Assemblée nationale ak lépp loo xamante ni jëm na ci radiation. Dégg ngeen démb li ministre de la Justice wax jëm ci wàll woowu, ak des responsables du pouvoir ñu fi commencé woon multiplier les sorties, jàpp ni Barthélémy Dias, conséquence bi après l'Assemblée nationale mooy ñu foqar ñi lii di ndomba tànk gi jëm ci mairie bu Ndakaaru. Donc li ñu Quotidien wax moom, ci logique boobu la nekk moom de. Je pense que même kon rek Daouda Mine doon na ko wax, donc am na convocation bu ñu ko defoon jëm ci mbiram contrainte par corps, muy 20 millions yeeg juróom yi nga xamante ni.
Fay na ko.
Waaw, fay na ko, même si yéex na ko fay. Foofu aussi dañ ci taxaw, maanaam les décisions de justice moom, je pense que yoon bu jëlee dogal, ñëpp ci war a respecter, surtout bu fekkente ni dem na ba mu jeex. Xam nga Cour suprême moom fa la raay ba téene, maanaam mooy recours yëpp jeex. Barthélémy Dias, même si taxawoon na fi ne du fay, te loolu tegu ko fenn. Maanaam képp koo xamante ne Sénégal nga du maqama moo mën a am, bu la tribunal tegee daan, da nga war a respecter les décisions de justice, sachant que am na àndu ci woon. Moo taxoon sax mu defoon ay recours en appel, ñu dem fële ca cassation. Bu newee na cour de cassation bi nga xamante ni bon léegi sax Cour suprême la ak chambre yi nga xamante ni ñoom ñoo fa nekk, bu dogalee, je pense que yéex na ko dafa toon xaar ba pression bi nga xamante ni teg nañ ko ci wàllu politique bari ñu koy doog a fay. Parce que Sénégal li ñu fi nemmeeku te ku mel ni Ousmane Sonko mi nga xamante ni nekk na premier ministre daana ko fi def, maanaam ñàkk a respecter décision de justice wala di défier justice. Loolu ay mauvais exemple la yoo xamante ni képp koo xamante ni doomu Sénégal nga nekk ci réew mi, waroo ko woon def. Ñoom tey ñi ngi ci pouvoir bi, ñi ngi bëgg ñi nga xamante ni ñoo fi nekk muy citoyen di respecter justice. Je pense que moo tax nit ñi di leen ko delee, di leen fàttali démb. Lii moo taxoon à l'époque buñ ko doon woolu tribunal, mu daal di lànk, nit ñi taxaw ne dafa war a wuy ji tribunal, ndax waroo taxaw toog sa kër di défier magistrat yi di waxat, parce que tey jiite nga, bëgg nga ñëpp tënk ci yoon, parce que bu naan état de droit moom mooy la ñëpp yem ci li nga xamante ni moom mooy wàllu yoon. Je pense que Barth a eu tort quand même de ne pas respecter décision de justice bi jëm ci li nga xamante ni mooy dommager intérêt yi mu war a fay njabootu Ndiaga Diouf, parce que mu ànd ci décision bi ak mu ñàkk ci ànd, loolu beneen affaire la. Maintenant jëm ci xeex bi nga xamante ne comme ni ñu koy waxee ci wàllu politique, conséquence bi moom mooy loolu, parce que bii mooy deux fois en 10 ans ville de Dakar ay Sénégalais taxaw fal ab maire ci wàllu xëccoo politique wala règlement de compte, ñu nangu ko parce que ñu koy foqal ji, surtout contexte bi nga xamante ne quand même loo ko mën a wax ci wàllu liggéey, am na liggéey bu am solo boo xamante ni def na ko ci wàllu ville de Dakar boobu, ci ay réalisation muy jëm ci wàllu infrastructure, ci wàllu social bi ñu ko doon wax, ci mbiram santé, ci wàllu éducation également. Xale yu bëri yoo xamante ne ñi ngi fii tey, buñ jàngee ñu ngi leen jox ay bourses yoo xamante ci université, parce que am ñëpp mënuñoo dem ci université publique yi. Ñi seen wayjur yi nga xamante ne quand même amul doole, ñu ngi leen jox ay bourses ñuy jàngi, muy Pape Diaye te mi nga xamante ne moom moo ko jiite, di def un excellent travail. Beneen bi mooy yaa ngi fi doon wax sànq, ñi ngi préparé danaan Jeux olympiques de la jeunesse yoo xamante ne bu ngeen fàttali ko, Argentine ñoo ko organisé woon, muy Buenos Aires, seen capitale ba. Soham Wardini mi justement nga xamante ni moo remplacé woon Khalifa Sall, moo demoon jëli drapeau ba àndoon ak Macky Sall. Ville de Dakar ñoo koy accueillir, parce que gis nga ko comme ni ñu koy waxee ci wàllu olympisme, capitale dañ ciy joué rôle bu am solo. Anne Hidalgo moo Emmanuel Macron bokkuñ camp. Te gis ngeen bu Paris, jàpp nañ ni Jeux olympiques yi nga xamante def nañ ko Paris, yi gën a mag ci histoire la ci wàllu ouverture. Ànd nañ liggéey liggéey bu am solo boo xamante ni maire bi loolu la, il faut respecter décision yi nga xamante ni wala suffrage les Sénégalais, parce que le maire aussi il est élu au suffrage universel, maanaam ay Sénégalais ñoom ñoo daje woon ànd def ko. Ñi nga xamante nag ñoom ñoo bëgg ndombu tànk, nangu ndomba tànk gi, ñoom moom ñoo àndoon démb, jàppoon ni sax ci dossier bi amoon nañ ci benn taxawaay boo xamante ni kenn ump fi kenn Sénégalais, mais ku fi vaar xam ku nekk la nga waxoon ak position bi nga ci waxoon, parce que àndoon nañ fi ak Barthélémy Dias, ñu gazé leen fii, ñu duggoon fii ci ay magasin, ñoom Sonko ñi àndoon ci Yewwi Askan Wi à l'époque, jàpp ni acharnement la woon. Am na ci ñoo xamante te ay kilifa lañ, ku mel ni Guy Marius Sagna am yi ban pare Barthélémy Dias recruté woon na ko fa en tant que conseiller ca maire bu Ndakaaru, juróon na fi sax benn polémique à l'époque, tout comme le capitaine Touré, moom it Barthélémy Dias mi recruté, parce que ñoom ñoo àndoon di liggéey seen liggéey bi. Donc bu ñu demee ba xàjjaloo ci wàllu politique am.
Ñu indiwaat lii, c'est malheureux pour le Sénégal, parce que on va encore mu nekk beneen éternel recommencement boo xamante ni dinañ koy dund fii ci Sénégal, comme ni ñu koy waxee ak ñoom Madiambal ñi ni convoqué, les Adama Gaye fi gis ak ñeneen ñoo xamante ni quand même c'est parce que dañu wax seen xalaat. Madiambal, on dit que premier ministre bi moom moo ko plainte parce que daf ko critiquer le premier ministre, mais dañ koy war a critiquer parce que bu ñu la dénkee, il faut que nit ñi di la critiquer, parce que bu fekkente ne tamit njiit nga, da ngay nangu di am des fois aussi comme moom ni mu doon critiquer ñi nga xamante ñoom ñoo fi jiite woon. Parce que looloo tax Ah.
aussi. Ma ne jiite parti aussi.
Waaw, mais et puis à l'époque, bu dee ci li mu wax ci campagne bi sax, à l'époque Madiambal non seulement candidat la woon. Ay propos de campagne comme ni ñu koy waxee, loolu am na. Bu dee nag lu mu fi waxoon loo xamante ni moo jiitu li, nañ dellusiwaat ci loi d'amnistie bi, parce que boobu tamit effacé na lépp loo xamante ni xalaat la. Moom Ousmane Sonko bu yegsee fii tey, parce que critique yi mu doon critiquer Macky Sall yu ni mel, te moom sax déjà daan na ci xuus xuus goo xamante ni je pense que ñoom Madiambal Diagne wala lam lebla woon, gars yi fayoon ko xaaj ba. Donc benn moment il faut que sérénité daal dellusiwaat ci Sénégal, ñu mën a liggéey réew mi.
Alaaji Malick.
Waaw, xam nga lii xew ni moom dafa xaw a doy waar ci réew mu nga xam ne dañuy wax ni réewu démocratie la. Ndax ci jamonoy Abdou Diouf, délit bi ma gënoon di dégg mooy atteinte à la sûreté de l'État. Moom lañ daan teg ci ndodd Ablaye Wade ki ñoñam, jël leen dóor ci kaso bi. Jamonoy président Macky Sall, offense au chef de l'État moom moo ci gënoon a bari. Loo wax ñu tëj la, boo tuitee ñu tëj la. Ñu yaakaar ni ñii bu ñu ñëwee tey am alternance ak li nga xam ne moom lañ doon xeex, rawatina ci jamonoy Macky Sall, muy arrestation tous azimuts, rawatina ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci kujje gi, et puis de surcroît ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci Pastef, ba ñuy wax 1000 détenus politiques, loolu lañ fi doon wax. Ñu yaakaaroon ni bu fekkee ni tey nguur gu bees am na, rawatina ñi nga xam ne tey mooy waa Pastef yi falu, li fi xewoon du fi xewaat. Mais monstre bi dafa mel ni yeewu na, parce que tey boo xoolee, toute l'actualité de la presse est dominée par ces affaires politico-judiciaires. Madiambal Diagne convoqué nañ ko. Lan moo tax ñu convoqué ko? Ñu ni Ousmane Sonko moo ko porté plainte ci wax yu tegginewul yu mu ko wax wala ay sos yu mu ko sosal. Ci jamono boobu dafa fekk Madiambal aussi annoncé bizarrement la sortie de son livre Le dîner à la Maison Blanche attendra. Donc mu nekk une coïncidence un peu troublante. Ñu ne Adama Gaye, journaliste, dañ ko convoqué. Lu tax ñu convoqué ko? Abass Fall moom moo ko porté plainte. Ñu jógati ci, ñu ne Barthélémy Dias convoqué nañ ko sûreté urbaine, mais ba léegi xamaguñu lan moo tax ñu convoqué ko. Ñu ne ñetti hypothèse moom moo am. Benn bi, ñu ne mbirum Ndiaga Diouf la. Boobu mu daal di gaawantu fay li nga xam ne mooy amende bi nga xam ne moom lañ tegoon ci ndoddam pour éviter la contrainte par corps. Mooy li Chérif wax léegi, c'est une décision de justice. Voie de recours yëpp moom Barthélémy Dias jeexal na ko ba ñu condamné ko définitivement. Li ci des mooy appliquer la décision de justice. Bu dee loolu la, fay na, dinañu xool fan la wànneen di guddee ki gëtam. Beneen raison bu war a tax ñu convoqué ko mën na nekk propos yi nga xam ne muy conférence de presse bi mu mujjee def, bu doon wax ci génn àdduna garde corps am boobu di Bassirou Diop. Am na propos yu mu ci wax ba duut baaraam ne moom dafa njort ni xëy na dee bi du dee naturel. Beneen bi nga xam ne moom la ñu njort ni moo tax ñu invité ko it, ñu convoqué ko, mooy mbirum mairie de Dakar bi nga xam ni dañu jàpp ni mën nañ ko déjjati ci mairie boobu. Donc loolu yëpp nekk ay faits yu nga xam ni dafay ñëw dolleeku ci li fi amoon. Bougane Gueye Dany jàppoon nañ ko fi, bàyyiwaat ko. Moustapha Diakhaté mi ngi ci kaso bi. Commissaire Cheikhouna Keita jàppoon nañu ko ci kaso bi, mi ngi ci liberté provisoire. Cheikh Yérim Seck convoqué nañ ko fi moom tamit. Donc loolu yëpp boo ko boole ak Bougane ak ki nga xam ne mooy Lat Diop mii ñu war a xam sooram ni ki tey, loolu yëpp boo ko boolee dafay mel ni actualité politico-judiciaire dafa commencer dominer tey li nga xam ne moom moo di espace bi. Te loolu je pense que bokkul ci li nga xam ne mooy rupture bi ñu doon xaar. Ku am Problème ak yoon, yoon dina la convoquer. Mais tey bu ñu demee ba nga xam ne dafa nekk des cibles récurrentes des acteurs politiques, ça pose problème. Dafay mel ni que chasse aux sorcières dafay commencer am, dafay mel ni que vouloir réduire l'opposition à sa plus simple expression dafa dellu siwaat, te loolu je pense que war nañ ko dépasser. Dañu toll ci jamono bu nga xam ne li war a soxal tey suñu ay autorité mooy jublu ci liggéey réew mi, joyanti jafe-jafe yi nga xam ne askan bi moom lay dund. Mais bu fekkee di fayonte ci wàllu politique la, loolu daf leen di distraire, dafay tax ba seen projet bi nga xam ne moom la ñu teg muy horizon 2050, dinañ ci am retard, te loolu je pense que baaxul. Donc il faudrait vraiment que yu mel nii ñu gën ko éviter, parce que on a vécu assez de tensions avec la politique et aujourd'hui le temps de l'apaisement, le temps du travail moom moo war a primer.
D'accord. Alors Jomaro, ndax da nga jàpp ni dañuy jëfandikoo yoon à des fins politiques wala c'est juste une perception jamono ji?
Alors jërëjëf Naata, je pense que li xew jamono ji, ku nekk war nga ci am inquiétude en fait, parce que boo ko seetee ak fi ñu doon xaar nit ñi, tout ça, bi ñu dooree jël réew mi, je pense que urgence yi dafa bari, te yaakaar nañ ne nu mu gën a gaawee doo ko fajee rek, je pense que dina arranger askan wi. C'est vrai que yoon mu ngi fii, xëy na boo defee li nga war a def, je pense que yoon am na sañ-sañ pour mu woo la. Maintenant problème bi kay mooy jamono ji ñu def bi ñu koy def jamono ji ci urgence, ci contexte boo xam ne ñëpp a ngi xaar ñu mën a régler rapidement nu mu gën a gaawee mbirum loyer bi nga xam ne dafa cher Sénégal. Ñeneen ñi nga xamante ne dañu gis ne suñu ndaw yi ba léegi ñoo nga dem ca gaal di dee yooyu tout ça, toog ba léegi amul urgence, amul assise nationale yoo xam ne yooyu waroon nañ ci mën a xalaat pour def ko ci jamono joo xam ne aussi boo ko seetee, je pense que économie bi dafa sooxe, ñu bari dañu sonn fi mu ne nii. Donc loolu yëpp waroon na nekk loo xam ne dafay réunir les acteurs politiques, mais dañu gis ne rek lu convocation yi dina dem ba éclipser li nga xamante ne moom mooy urgence yooyu. Je pense que ñii war nañu mën a moytu def erreur bi nga xamante moom la ñuy dundee ci régime yi passé. Maanaam boo nekkee un président wala nga nekk un premier ministre wala sax boo jiitee en général, il faut que nit ñi critiquer la, mais am na critique yoo xam ne xëy na peut-être dañu gis ne peut-être xëy na mën nañ ànd ak ñàkk a ànd ak ay argument, mais je pense que boo jiitee moom, il faut que nit ñi critiquer la. Yow yaa xam nag, yaa jiitu, yaa war a xam ne man du ma gëstu, damay avancer, parce que li ma ñor mooy ma fexe taxaw ci jafe-jafe askan wi. Mais soo gëstoo rek di nga mer wala nga mere koo xam ne defu la dara. Te je pense que du foofu la ñuy xaar kilifa yi nga xam ne ñoom ñoo nekk fii ci réew mi jamono ji. Ñu war a taxaw vraiment ci jafe-jafe askan wi, parce que naata ñu wax ko. Mais l'urgence quand même, elle est l'urgence est là quand même. Nit ñi sonn nañu vraiment.
Merci Jo. Sëñ Cheikh.
Ah, je pense que ñëpp wax nañ lépp. Li Jo wax rek, les urgences sont ailleurs, parce que demoon lijjanti yu gën a am solo moom moo gën ni, parce que li am ni moom, ça ne sert qu'à la presse. Foog naa ne ñun daal, on est servi quand même, on a de la matière ci feuilleton politico-judiciaire yi di am ni. Mais réew mi moom, je pense que li mu gën a soxla jamono ji mooy liggéey ko, apaiser. Et je pense que c'est dans un climat apaisé qu'on peut travailler un pays, le développer, mais pas nekk ci ay querelles yoo xam ne nii, parce que vengeance kenn mënu ko dindi ci mbir mi, ah, parce qu'il y a de la vengeance quand même, qu'on le veuille ou non, daf ci am ay règlement de compte, daf ci am, comme ni ñu koy wax aussi, une volonté de musellement de la presse. Loolu aussi mën nañ ko ci gis. Te wax dëgg fa Yàlla, démocratie Sénégal ak fi mu toll nii ak lépp li nga xamee ni jot nañ ko vivre, soxlawuñ ko, parce que aussi y a des scénarios de déjà vu yoo xamee ni dundoon nañu ko fi, dundaat ko, di ko dundaat en ce moment. On aurait pu s'en passer, malheureusement mi ngi fi, et puis on va voir naka lay mujjee, mais ça ne sert à personne.
Merci beaucoup sëñ Cheikh. Alors
Malick rapidement. Xëy na Adama ak Madiambal sax xam nañ motifu seen convocation, mais Barthélémy Dias maanaam de, parce que des fois même Seydi Gassama bu Amnesty mi ngi koy wax, maanaam boo convoqué ni da nga koy wax motifu convocation bu
moom xamul lan lañ ko Oui, on a vu Seydi Gassama. Mais pas affaire le concernant rek yem ci. Oui, on a vu ça. Merci beaucoup Chérif. Ñu xooli tout de suite Un jour au Sénégal, un jour dans le monde. Ñu taxaw tey 2 at ci ginnaaw, 13 décembre atum 2022. Bés boobu moo doon ubbiteeb ñaareelu sommet bi ñu jagleel lëkkaloo bi diggante États-Unis ak Afrique. 8 at ci ginnaaw nag ci la ñu amaloon sommet bu njëkk bi. Jamono jooju Barack Obama moo nekkoon njiitu réew ba. Ay dirigeants yu 49 pays bàyyeekoo ci Afrique fii ak Union africaine, ñu woo leen ci diirub 3 fan foofu ca Washington, ñuy waxtaanee ci wàllum koom, wàllum changement climatique, wàllum wér-gu-yaram ak yeneen mbir ci jamono.